Waay ay. Iyo dama doon laajte ñu ne Osu mooy la ngo waada sayar kaay sa teraanga jee.
Yo dama doon laajte ñu ne Ose mooy la nga wol ma os ma lalay sa teraanga jeey.
Iyo dama doon laajte ñu ne Osu mooy la ngo waada sayar sa teraanga jee.
Yo dama doon laajte ñu ne Ose mooy la nga wol ma ose ñëw sa teraanga jeey.
Iyo dama Ndeysaan, loolu dëgg.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Mohamed Ndaw a ngi nii, borom Banjul Central.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Suma mbokki séeréer yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bi foorul de. Maa ngi foorul de.
Ana suma yaay ji, Maam Njaay Jóob.
Jërë ngeen jëf. Mic bi foorul de. Mic bi foorul de, bi foorul de.
Hello, hello, hello. Encore.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ñu ngi leen di ñaan pour ngeen jëlaat seen toogu yi toog. Waa Banjul, jërë ngeen jëf. Waa Banjul, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di ñaan ngeen jël seen toogu yi toog. Antumaan. Bismillahi rahmani rahim.
Hello, ñu ngi leen a yëgal ne Uncle Keba Jallow egsi na, muy kilifa bu mag ci PPP, ak Honorable James Gomez of Fisheries. Moom it egsi na. Teew bi nag, minute bu nekk day gën a correct. Waaw, Honorable Mr.
Mr. Jallow.
Jallow, ñu ngi laa welcome. Kontaan nañ ci yow lool. Waaw, sa présence bi kontaan nañ ci. Ñu ngi leen a wax Honorable James Gomez moom it egsi na. Xam naa léegi mu dugga si.
Dugga na, dugga na, dugga na.
Ah, mu ngoog. Honorable James Gomez egsi na moom it. Dugga si na, toog na. Moom itam ñëw na pour sotle Mr. Ousmane mi nga xam ne moom lañ jagleel bés bi, moo moom bés bi, moo waral bés bi. Waaye nag, ni ko wolof di waxee rek, bés bu ne ni borom tollu laa tollu. Ku gis ñi fi teew tey, ku gis ñi fi nekk tey, nga xam ne, ku gis ñi fi teew tey, ku gis ñi fi nekk, ku gis kilifa yi nekk ci géew bi, nga xam ne Ousmane Abou Wada kenn du moom. Waaw, waaw, kenn du moom. Ni ko suma yaay waxee rek, bu fi emoon sax ne ñu xam ne Ousmane Abou Wada moom jël na ndam li ba pare. Waaw, waaw, loolu moom garanti nañ leen ko.
Antumaan, fu mu nekk nag? Antumaan, fu mu nekk nag, foog naa war nañoo dugg si programme bi.
Please, yéen mi nga xam ne yéen a ngi ci géew bi, may leen ñu. Programme bi mooy door si. Bugga nañ ku ci nekk nga ut foo toog, ngeen bàyyil ñu géew bi, te xam ne meeting lañ oote tey, meeting la ñoo def. Ma ne leen meeting lañ oote, meeting la ñoo def. Bugga nañ ku nekk nga ut foo toog, ngeen toog déglu, te xam ne ku déglu tey di nga dégga. Waaw, meeting lañ oote de, te meeting la ñoo def. May leen ñu géew bi, please. Ku ci nekk utal foo toog, meeting bi ñëw commencé. Waaw.
Chairman of Banjul, ñu ngi jël permission ci yow pour commencer si programme bi. Am fi ñu ko dooree nag, ñu ngi def opening prayers in Muslim, ñu oo imam mu ñëw.
Imam Pa Fodé Jammeh, ñu ngi laa oo nga ñëw ubbil ñu géew bi, ñaanal ñu, ñu door ko ak jàmma, tëj ko ak jàmma. Te incha Allah bi géew bi tey dinañ ko tëj ak jàmma ju bari. Imam Pa Fodé, exil. Imam Pa Fodé egsi na pour ubbi jataay bi, mu ñaanal ñu. Niñ ko waxee, ñu door ko ci jàmma,
Jeexal ko ci jàmm. Imam Pa Fodé, micro baa ngoo. Bugga nañ nag ku nekk nga toog tey te xam ne ñaan la ñoo def. Ñun ñëpp ñu talal suñ loxo yi, Imam Pa Fodé ñaanal ñu.
Ñu bokk a julli si yonent bi.
Imam Pa Fodé ne ñu bokk a julli ci yonent bi. Bismillah.
Allahumma salli ala sayyidina wa ala sayyidina wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina wa ala sayyidina wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina mawlana Muhammad wa sallam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bi hurmati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima khuliqa wal khatimi lima sabaqa nasir haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarihi azim. Bi hurmati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmati la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ñu ngi oo sun beneen ñaankat bi mi nga xam ne mooy ñaan si wàllum sun mbokkim chrétien gi, di Honorable Henry Gomez, borom puuj paaj.
Dafa ñaan, dafa ñaan, please dal leen, dafa ñaan. Dégloo ak dégloo, please. Dañoo ñaan, dañoo ñaan. Ñaan nag dafa war a ànd ak déglu ak tey ak respect. Please, déglu leen.
Waaw, ngeen ne ñu ñaan, bon nañ leen ñu ñaan. Kenn xamut gémmiñ guy barke. Bon yal na Yàlla nangu ñaan yi te faj aajo yi. Yal na Yàlla sotti jàmm ci réew mi te may njiiti réew mi jàmm. Njiiti réew mi bu amee jàmm, réew mi am jàmm. Yal na leen Yàlla may fan ak wér. Te li tax ñu ñëw fii, yal nañu Yàlla may ndam. Candidate yi nga xam ne ñoo leen teg Banjul ba Koyna, yal na Yàlla may leen ndam. Te yal nañ jig réew mi, jig seen bopp te jig leen. Yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen fan ak wér. Yal nañ endoog jàmm.
Amiin yaa rabbi. Waaw, fi mu nekk nii nag, dañ leen doon ñaan ñu am 1 minute silence pour suñ sista, suñ jigéen nga xam ne tey bés bi daf ko woon a teewee, muy Ann Secka. Ñu defal ko 1 minute silence balaa ñoo commencé meeting bi.
Ñu ngi leen di ñaan ñun ñëpp ñu jóg taxaw.
Jóg taxaw, 1 minute Silence, ñu defal ko suñ sista balaa ñoo commencé.
respect.
Jërë ngeen jëf. Yal na ko Yàlla may àjjana, yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko yonent Yàlla Muhammad teeru fam jëm, yal na ko jógal, yal na ko gënal fi mu jógee. Jërë ngeen jëf.
Am jërëjëf Antumaan. Fu mu nekk nag ñu ngi bugg a dugg si nag si programme gi, ndax foog naa ne waa Banjul lii moom dafa sedd xol. Kon nag tey bëggee la ñoo def di wax nag si suñ candidate gii nii di oo nag chairman of Banjul South, Alhaji Assane Faye, mu ñëw welcome guest yi. Alhaji Assane Faye, chairman of Banjul South.
Asalaamaaleykum.